Salaamaaleykum waa Sénégal, di ñaan Yàlla at bi ñuy dem muy 2022, Yàlla nekk atu naataange, atu jàmm ak salaam, atu tawféex. 2021 at la boo xam ne nag ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax. Naam, am na ay ñi nga xam ne sonnoon nañ ci wàllu ndax jàngoro ji wax Covid 19, waaye gàcce ngalaama yéen waa Sénégal, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, yéen waa suñ ñi nga xam ne yéen la Yàlla dénk réew mi ak kilifa diine yi ak ñëpp daal, ku nekk foo nekk. Waaye particulièrement également jaajëfal sama waa membre mouvement Action. Liggéey bi rafet na, ku nekk ci yéen dimbali nga sa morom, ku nekk ci yéen ki gën a nekk fi gën a sori ci Sénégal dimbali. Gis naa ne jàppalante am na. Gis nañu li xew ci Covid bi bu mu amee, corps médical bi gàcce ngalaama. Ñi nga xam ne également ñoo nekk ci gox goxaat yi, ñu leen di woowe bàjjenu gox yi ak relais yi ak ASC yi, gàcce ngalaama. Fu Sénégal taxaw nekk def na ci, kenn bàyyi kenn desul ginnaaw, muy nguur gi, muy population yi, muy autorité yi, muy kër diine, ñëpp jàpp nañ ci ba tey Sénégal dund 2021 bi ba nga xam ne naam am na ay difficulté, am na ay tolof tolof, waaye wax dëgg Yàlla buñ ko comparé ak yeneen dëkk yi, Sénégal gàcce ngalaama. Di ñaan également ñu gërëmal ma bu baax jàngalekat Sénégal, ñu gërëmal bu baax parents d'élèves yi, waajur yi ak ndongo yi, muy bu diine bi, muy bu tubaab bi, ndax tey jàpp naa ne ñoo gën ci système ci àdduna, muy ci Afrique, muy ci àdduna. Waxewu ma ko nag pour wax, man dama ko gis sama bopp. Raay bi ma jot, nga xam ne dañoo jël dëkk yépp ci àdduna ñuy wax dàkk tubaab, ñu ne man ma la ñu jox prix ba ci waa fa ñi ma ko jox mooy Académie française, ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk kaw lépp luy xam-xam. Suñ ko defee, damaa jàpp ne fi mu jógee moo baax, mooy jàng bi ma jàng, fi ñu ma jàngale moo baax. Donc mooy ñaan rek ñu gën a gëm jàng bi, jaajëfal jàngalekat yi, jaajëfal waajur yi, ñu gën a ñaax xale yi ñu dem jàng ji. Ñun loolu la ñu gëm parce que loolu la ñu dund. Di jaajëfal corps médical bi encore une fois, seen taxawaay ci Covid bi, ci gàcce ngalaama. Di wax ne Sénégal bu ñu jàppee rek du continuer doon benn ci jàmm ak salaam, gëm naa ne jàmm ji ñu bëgg Sénégal ak développement bi ñu bëgg Sénégal dinañ ko am. Dinañ ko am ba Sénégal continuer si siggi, continuer ñu koy roy ci àdduna, comme ni ñu ko ñaanee Yàlla nga xam ne ñu ngi dem Coupe d'Afrique bii di ñëw. Yàlla na Sénégal jël ndam la, Yàlla na Sénégal indi ñu ndam ni, ndax wax dëgg Yàlla xale yi mérité nañ ko, Sénégal mérité nañ ko, te ñëpp mérité nañ ko. Yàlla na ñëw ndam li ñëw Sénégal. Di jaajëfal képp ku nekk Sénégal, mu nekk fii wala feneen, ci li nga ma liggéeyal ci Action wala li nga liggéeyal keneen. Su ma mënoon ku nekk ci naa la woo rek jaajëfal la, remercier la, waaye xol yi egg na fa, lépp egg na fa. Ma ñaan daal jàmm ak salaam Sénégal, ñu rëy yërëmante, bëggante, soppante te Yàlla rek tax. Yàlla mi mën nekk fu ne, ñu koy tàllal suñuy loxo di ko ñaan 2022 bi nekk atu taranga, atu naataange. Ñi nekk mag ñi yërëm gone yi, gone yi jox respect mag ñi, ñu yërëm, jàppalante suñu biir, yërëmante. Koo mën dimbali, dimbali ko rek te Yàlla rek tax, te Yàlla rek tax, te Yàlla rek tax, ndax fii ku mën Yàlla la neex rek nga mën. Donc buñ ko mën sa fàtte, nañ koy delloo njukkal borom bi. Nañ ko mën a delloo njukkal, jàppale, jàpp ci li mu wax, li mu bëgg mooy ñu koy jaamu, mais également ñuy dimbalante suñu biir te moom rek mu tax. Je pense que loolu bu ñu ko defee, yokkute rek moo mën a am Sénégal. Yàlla na Sénégal am jàmm, Yàlla Sénégal am teraanga, Yàlla na Sénégal am tawféex, Yàlla àdduna am jàmm. Àdduna bu amul jàmm, Afrique du am jàmm, Sénégal du am jàmm. Donc Yàlla na Yàlla def jàmm ci àdduna, Yàlla na Yàlla dindil ñu Covid bi. Même bu fi dindeegul tax, Yàlla defal ñu ba faat dootu amal ci Sénégal ci Covid bi ak bépp bu jàngoro bu ci am. Di leen wax xan sant naa leen, gërëm naa leen. Yàlla na Yàlla fay leen, Yàlla na Yàlla aar leen, aar njaboot gi, dolli sutura, dolli mën gi, dolli wér-gu-yaram gi, bañ koy fekkee ay at yu bari ci jàmm ak salaam. Jërëjëf, wasalaam.